Fêté le 1er mai. Bon, moom mooy journée inter quoi kii quoi inter quoi nation quoi naalu kii quoi rouge quoi. Tey nag, bon, dañ fee oowoon tey xale yi tey. Bon, vraiment ñi commencé à l'âge de 4 ans jëm kaw ba 15 ans pour rek toog ak ñoom, donc causer ak ñoom vraiment, vraiment ku causer quoi ñoom, donc ci donc quoi ci xew-xew quoi, donc quoi yëf yi quoi am quoi. Difficulté yi moom vraiment ba dafa kii, bari na quoi, bari na trop, parce que ñun boo dee seet ñun la plupart, donc quoi, c'est nous quoi, c'est entre nous donc quoi qui font tout. Ah, ñun ñooy peut-être yenn saa yi andi. Ah, donc man damay andi, keneen andi, keneen andi, ñu xool rek lu ñu rek am, donc quoi pour en faire quoi quelque quoi chose quoi. Mais yenn saa yi vraiment dañuy am ay couverture, ah, dañuy am ay couverture, ay xew-xew. Vraiment transport bi yenn saa yi dafay xaw a compliqué lool sax, dafay xaw a andi ay complications et autre chose quoi. Bon, vraiment ñi ngi quoi ñaan quoi, donc si on peut nous aider quoi, donc sur ça quoi.
Le 8 mai bii passé, danoo def benn kii bu sobre rek, parce que ñun ñoo ko woon a organiser, mais bu fekkee ne au niveau national ñoom ñoo lay jox kii bi pour nga organiser ko. Mais bi ñu demandé, dan nañu comme que ñi ngi jege les élections yu Croix-Rouge, nan def lu sobre ñoom aussi au niveau national. Mais fii xale yi ñoom Saliou mooy le directeur ak ñoom Tata Yadje ak éléments yi kii nañ ko daal, mais bu yema mbaay daal lañ ko def. Defe naa 2014 la ñu woon a def renouvellement, fa mu am ay contraintes, ma dem Màkka, après ñu def ko 2016. 2016 ba léegi nii ñi ngi ci def nañ fi beneen renouvellement ba muy waaj a jeex nii. Clôture bi le 22 mai bii la pour vente des cartes. Ñu war a demaat ci beneen renouvellement ci kàttanu Yàlla. Sunu projet nag ak sunu programme fii ci comité départemental, comme ni ma koy waxee, mooy lu suqali comité départemental bu Croix-Rouge bu Diourbel ak les secouristes ak les volontaires yi nga xam ne ñi ngi fii di jàppale xale yi, di leen jàngal, di leen teete, lu leen di jàppale. Ñun ci loolu la ñuy dox ak poste de santé Croix-Rouge bi nga xam ne ci Croix-Rouge la bokk, lu koy suuxal ak benn kii boo xam ne am nañ ko, benn suuf soo ma nun koy waxee, boo xam ne am nañ ko, terrain boo xam ne am nañ ko. Ñu ngi ci doon wax sax démb, le docteur Abdou Latif Mbacké Ali au passage woo na ma, moom moo yore lépp loo xam ne foncier la ak pour ñëw vérifier ko. Doon na ma laaj ñaata mètre la pour ñu mën see xool lépp luñ ciy def loo xam ne dina jëmale Kër Seex bi nga xam ne fa la nekk kanam, dina jëmale comité départemental bu Croix-Rouge kanam, dina jëmale comité national bu Croix-Rouge kanam. Parce que depuis Sidi Guissé la fi poste bi nekkoon, loolu ci leen ko réservé woon. Mais ba léegi ni dañ ne woon siège lañ ciy def, far Yàlla def le gouverneur bi fi nekkoon jox ñu fii. Léegi nag ñu ne nan fi def loo xam ne daal dina amal njëriñ askan wi, mais amal njëriñ comité national ak départemental. Parce que bu leen fàtte ne ci bénévole la ñuy dox, fay ñu fi kenn, bénévolat ci la ñuy dox. Ali Servi, le secrétaire général départemental, kenn fayu ko. Man mi aussi, les secouristes bénévolat la ñuy demee. Suñ demee ci couverture yi, daanaka dañ fay dem def seen doole rek ñëw. Moo tax lépp loo xam ne ñun ñu ngi bëgg suñuy élément am ko, mooy que ne dañuy def lu nekk pour ñii ñu yóbbu leen hôpitaux. Ñi ngi ci remercier le directeur de l'hôpital.
Di ci remercier madame Mbaye, di ci remercier monsieur Ndoye, mais plus particulièrement di def mention spéciale au directeur du secourisme Saliou Dia. Ñenn ñi ngi ci poste Croix-Rouge te ña fa nekk ñëpp fii lañ aw def formation, doon ay secouristes, ñu yóbbu leen fa. Ñi des ñi ngi tamit sant docteur Algay mi nga xam ne moo fi njëkk a jël ay brancardier, muy ay éléments Croix-Rouge, yóbbu leen. Bi mu fi nekkee ba léegi nii, ba ni mu demee, docteur Ndiaye continuer ko, ñu yóbbu fa ay éléments pour mën leen a jàppale, parce que wax naa la ne la Croix-Rouge moom jàppal ma jàpp la ou bien aidez-nous à aider. Defe naa yow sax woo naa la ci, parce que lu bëri yaa ngi ñu ciy dimbale comme ni nga koy dimbale ci ñëpp, ndax amoo xaar ma Yàlla ak kenn. Woo nga ma ci pour ñu xool nu ñuy def ba Croix-Rouge dox, ba Croix-Rouge bonne volonté yi ñëw ci. Kon loolu ñun depuis lors ñi ngi ciy dox. Ànd naa fekk Ali Service dem ci le directeur Pa Modou Fall, waxtaan ak moom. Dem naa ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne au passage tamit ñuy sant di gërëm le gouverneur de la région de Diourbel. Moom laa waroon a njëkkee. Bi mu nekkee préfet fii ba nii daf ñuy jàppale. Avant moom, sama nijaay Ndaw, préfet Ndaw, daf ñu doon jàppale, mais moom da cee rawati. Bu Croix-Rouge dem fenn sax, otoom lay jël. Su amul oto, wallaahi azim, day jël xaalisam jox ñu. Màggalu Tuubaa bi sunu tente yi nekkee niveau national te mu xat, nga xam ne tente yu bees la, dafa mag, moom man ak Ali ñoo dem sollicité ko, mu wut oto, oto boo xam ne mënu ko, oto yi mënu koo jëli, mu jël xaalis ne dem leen fay transport, mu indi ko fii. Su fekkee ne dañuy dem fenn, mu jël moyen jox na. Suñuy organiser dara fii Croix-Rouge, moom moo ciy njëkk a joxe. Kon képp bu ñëpp bu meloon ne moom, kon Croix-Rouge bi dina gën a jëm kanam, parce que dans les 46 départements yu Croix-Rouge, maire yi dañ leen di jàppale, autorités yi fa nekk dañ leen di jàppale, parce que Croix-Rouge, nee naa la, ñun suñ ci nekkee duñ politique, suñ génnee nag dinañ sumi suñ mbubb moomu dem politique. Mais ñoom dama leen di ñaan ñu bañ a jàppee la Croix-Rouge que ne présidente Raby moo ci nekk rek duñ ko jàppale, parce que maire kat yi ndem si Yàlla si, Yàlla na xar, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Defe naa ne ñëpp xam nañ ne am na fu mu nekkoon muy ci Jacques Baudin, mais ñëpp a ko daan jàppale. Kon ñi ngi lancé appel autorité yëpp, les directeurs, les ministres, bàyyiwuñu kenn, que nañu jàppale Croix-Rouge, parce que Croix-Rouge aidez-nous à aider la. Ñu jàppale sunu éléments yi comme ni ko hôpital jàppale, comme ni ko dispensaire jàppale, comme ni ko poste de santé bi jàppale. Kon ci boppam ñun dañuy ñaan tamit fee nga xam ne mën nañ faa def centre d'accueil. Bi ma ko waxee présidente nationale, am na ku mu yónni, dina fi ñëw, nee na ci màggalu sëñ Abdou Lahad bi pour vérifier ñaata mètre la, mu waxtaan ak gouverneur ak bonne volonté yi, ñoom ñi def seen participation, comité national tamit def participation. Fee defe naa ne jege na Kër Seex la, mën nañ koo def centre d'accueil, mën nañ koo def leneen loo xam ne Njaaram dina ci gis seen bopp, comité départemental dina ci gis seen bopp, volontaires yi dinañ ci gis seen bopp, comité national gis suñu bopp, parce que nee naa la lépp lu ñuy def fii ci siège bi ñoo koy fayal suñu bopp. Suñu amul formation, ñun ñooy fay suñu ndox, ñooy fay suñu courant, ñun ñooy lépp loo fi gis rek muy lu baax, ñun ñoo ci def suñu dërëm ak suñu tànk. Sincèrement, wax naa ko sànq, kenn dugalu seen loxo, kenn mësu ñoo jàppale, kenn mësu ñoo jàppale. Wax naa ko parce que conseil municipal laa woon, wax naa ko, waxati ko, mais kenn mës a jàppale Croix-Rouge. Wax naa leen ko parce que xëy na nee na wax naa ko ne nee naa leen suñuy dem couverture médicale yoo gis ñu koy organiser fii wala CRD wala CDD yépp, da ngay gis ñun ñu dem, Ali mooy dem. Ki ñu fiy jàppale daal mooy gouverneur Ibrahima Fall, moo ñuy jàppale sincèrement, mais kenn jàppale wuñu. Préfet day bind lettre am rek yónnee ñu ko ne fee am na màggal, fee am na gàmm, fee am na lee. Ñun ñooy jël ay taxi di ci dugg, te loolu defe naa ne rafetut, parce que Croix-Rouge yépp yi nga xam ne ñi ngi fi, le président Macky Sall tamit ñi ngi koy remercier, parce que année bee passé génne na 100 millions jàppale ko comité yi, jox ko sunu présidente boobu muy madame Bafou. Kon moom war nañu te it le président de la République suñuy defee kii nun koy waxatee, suñuy dem di def ali non assemblée fële, assemblée fu ñu koy defee, waaw, di voter budget bi, Da ngay gis ki représente ministre de l'Intérieur day toog, ki représente ministre des Finances day toog, ki représente les collectivités locales day toog, jigéen la, dañ koy yónni. Ñépp ñi nga xam ne ñi ngi ci état bi dañuy toog. Tey président Macky Sall wax na leen ne leen dem leen ngeen jàppale la Croix-Rouge. Ku nekk bind na wax leen ko, ba ci ministre de la Santé bi Marie Khémesse, nga xam ne ñu ngi koy remercier au passage, dafa nekk ci liggéey, ñu koy ñaan mu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Laaj na comité départemental yépp seen président ak seen numéro téléphone. Xëy na defe naa ne moom ci boppam xam naa ne xëy na dina jàppale Croix-Rouge, parce que li tax mu le fait que mu laaj loolu rek, man xam naa ne kon dina jàppale la Croix-Rouge. Mais ñuy ñaan ñëpp def loolu. Kon nag mais mbay say oom la Croix-Rouge bu Diourbel, waa Diourbel ñoo ci waroon a njëkk di jàppale, parce que képp koo xam ne am nga fi màggal, dinañ la fa fekk, di nga fa fekk Croix-Rouge, dina doon sa sëriñ wala mu doon sa xarit wala mu doon koo xam ne mi ngi lay jàppale ci politique. Kon ñoom muy fii muy 11 communes yëpp, kon war na noo jàppale Croix-Rouge, muy le conseil départemental, muy la maire de Diourbel.
2014 si la bouleversement am si Croix-Rouge départemental bu Diourbel, changement bu mag bu nga xam ne moom la ñu noté tey jii ba 2023. Waxuma nag ñi fi nekkoon defuñu dara, waaye wax dëgg Yàlla, fa ko président Rabiatou jëlee ba fi mu yegg fii tey, maanaam ndam lu rëy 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 la ci domaine boo ko mën a jëlee, ci wàllu formation, macha Allah, ci wàllu secourisme, ci wàllu jeunesse, ci wàllu relation avec les institutions, relation avec les autorités. Wax dëgg Yàlla, fi ñu fi yegg tey jii moom egguñu fa woon. Waaw, moo tax nag présidente ci mbaaxam mu nommé li ñuy wax directeur départemental chargé de la jeunesse et du secourisme. Mu nekk yenn boo xam ne dañ koy wàññil secrétaire général bi, mu wàcc ci keneen koo xam ne daanaka moo koy gën a sawar ci wàllu woowu, muy Serigne Saliou Dia. Jafewut, Croix-Rouge moom ñëpp xam nañ ko, xam bi moom xam nañ ko, xam nañ tamit rôle am gannaaw assistance ak dimbali ak xettali. Leneen li mooy fexe ba ñu yaatal ko. Pour ñu yaatal ko, il faut ñu jaar ci gone yi, xale yu ndaw yi. Politique boobu rek la. Boo déggee jeunesse bi, mooy fexe ba ñu dugal ci seeni bopp ay idéaux, ay comportement yoo xam ne bu ñu màggee ñu màggaale ko, pour mën a bañ guerre, pour mën a bañ xeex, pour mën a bañ jotee, pour mën a bu ñu préparé xale bi si yooyu noonu, bu màggee da koy màggaale. Donc ay jikko yu rafet rek lay yóbbaale. Donc ñun ñu yombalal ko parents yi, ñu ne leen bu ngeen ñëwee fii, 5000 cote ngeen di joxe, 5000 mooy inscription, mooy lépp li ci des mooy jënd ay tenues. Su ngeen ko defee, ñu encadré leen fii ñaari façon encadrement boo xam ne encadrement Croix-Rouge la, mooy li ma la wax ni former leen, tàggat leen ci wàllu camaraderie jeunesse, mais aussi généralement ñooñu dañuy toll si tranche d'âge bu nga xam ne dañuy jàng, donc dañ leen defal encadrement pédagogique. Moo tax souvent suñu éléments yi, bala ñuy def benn activité, dañuy basé wu ci seeni résultats à l'école. Donc loolu aussi, je pense que motivation la. En dehors du fait que ñun dañuy yaral parents yi seeni doom, def ci ñoom jikko yi rafet, mais dañ leen di aussi encadrer. Bu maître bi dafay liggéeyam wala professeur bi dafa liggéeyam école am ba pare, ñun bu ñëwee fii am nañu niveau yëpp yu mën a jàppale xale yi ci fu ñu ci mën toll, bu dee élémentaire, bu dee moyen, bu dee secondaire, ñu jàppale ba nga xam ne dañu bëgg si suñu éléments yooyu suba ñu nekk ay leader, ñu nekk ñoo xam ne ñi Yàlla day def ñu tekki si dëkk bi. Te am nañ ko sax nag, ñu fi jotoon jaar il y a 10 ans, il y a 20 ans, tey ay cadre lañu quelque part dans le Sénégal. Donc loolu vraiment satisfaction la boo xam ne ba léegi nag bàyyiwuñu, ñu ngi ciy œuvrer, mooy xale yi nga fekk foofu sànq ni incha Allah. Lii des kay mooy autorité administrative bi ñuy wax préfet mu gën ñoo jàppale rek, parce que suñuy interlocuteur moom wala suñu loolu interlocuteur principal gannaaw peut-être médecin chef district, médecin chef région, préfet la ak gouverneur. Wax na ko sànq, gouverneur mu ngi ci béy wàllam depuis mu nekk préfet ba tey ji mu nekk gouverneur, tëjuluñu ay buntam. Xam nga mënoon na wax ne yéen vous êtes des départementaux, man fii laa yem ak yéen, waaye vraiment mu ngi ñuy woon ne autorité la, mu ngi jàppale. Xuma tamit miinante wuñu ak moom xëy na bu baax a baax, mais jàpp nañ ne suñu demee ci moom waxtaan ak moom, xëy na danañu jàppale ci lu bari, surtout ci wàllu logistique, parce que foofu rek la ñu koy xaar. Mu ngi ñuy boole ci activités yi, mu ngi ñuy jox ay correspondants, ñu ngi koy jot, waaye ci logistique ak sensibiliser ñi nga xam ne ñooy organiser en général, pour ñu xam nag ne Croix-Rouge tamit notion de bénévolat dafay jeex. Xam nga ñu bëri ba léegi nii boo waxee ne ay bénévole rek ngeen, waaw yéen foogoon naa du ngeen fayeeku, duñu fayeeku, mais y a un minimum boo déplacé nit ki. Man dama si am problème souvent ak ñenn ñi, bu ñu jotee correspondance préfet, moo wala ma ne jot nañ correspondance préfet kat, dañ fa war a ñëw, waaye nag Transport yéen a koy assuré ak prise en charge. Ah, ma foogoon ne ma ne ko soo ngeen ko deful du ñu ñëw, parce que tamit ñun duñu service public bu nga xam ne dañoo fay ñu. Donc ay volontariat, ay bénévolat, xale yi dañuy ñëw, ñu dajale leen, ñu ñëw defal la liggéey mi. Y a un minimum transport laaju ñu fay ñu, mais quand même dana am nu mu demee. Léegi nag su ñu yeggee ci préfet ba mu mën ñu ko formaliser, parce que am na koo xam ne bi mu ñëwee def ne man préfet xamoon loolu. Ma ne ko léegi nag soo xamee loolu day gën a yomb, comme am nañu voix autorisée muy préfet, ku ñëw ci indi sa lettre dana ko ne ah, service bii de nii ak nii lay doxee, ci sama waaw lañ nekk, waaye ñii foog ngeen def ci ñoom lii ak lii ak lii. Je pense que suñ ko defee rek dina yomb, incha Allah.
Yaakaar naa ne appel boobu préfet dina ko dégg. Ali, bala ñu lay quitté, boo amee, waaw, le maire, il faut lancer parce que.
Le maire nag vraiment soxla nañ ko. Waaw, ba ci démb rek suñu réunion bu ñu def poste de santé ba def ñu war a jàppale si lu bari bu Croix-Rouge.
Voilà, bala ñuy ñëw ci maire, poste de santé Croix-Rouge, Croix-Rouge, comprendre, Croix-Rouge moo jël poste de santé ba.
Moo ko moom, waaw. Moo ko moom. Loolu lu yàgg la ci politique gu Croix-Rouge bu yàgg la. État autorisé ko mu samp si département bu nekk benn poste de santé moo xam ne nekkuloon sax poste de santé, après la tudd loolu, mais centre médico-social la woon, centre buy faj, mais buy faj ñi nga xam ne dañoo néew doole, ñi nga xam ne bu ñu mënuñu woon dem si structure traditionnelle yi, ah, parce que moyen demul noonu wala doole demul noonu. Bu ñu ñëwee fee ñu xool leen moyennant quelque chose ak ñu jox leen ay garab. Bi ñuy demee ba peut-être mu am ay changement ci wàllu doxalinu santé, lañ ko érigé en poste de santé, mais terewul ba léegi social baa nga fa. Ñun ñoo ko moom, Croix-Rouge ko moom, moom moo koy gérer. État nag moo fay affecté personnel, état moo fay affecté ICP, moo fay affecté sage-femme. Ñun moom am nañu chance boobu. Booleeg nag suñu yeneen élément ak suñu yeneen personnel yu ñu recruter suñu bopp, renforcer nu mu tuddati personnel état bi quoi. Wax dëgg war nañu jàppale ci ñaari fànn: subvention, parce que Croix-Rouge ñëpp xam nañ ne ni ko président wax na ko sànq si waxam, chef de l'État bu demee ba mën a jël 100 millions di ko may Croix-Rouge, ah, ba département bu mën cee gis boppam, maire bi nga xam ne ci dëkkam la ñu nekk di ko fajal ay administré di ko gérer ay administré, wax dëgg Yàlla war nañoo mën a gëstu. Donc subvention yi war na egg ba ci ñun. Waxuma yeneen structure parce que état moo leen di gérer, mais ñun ñi nga xam ne au moins mën nañoo wax ne on est une association privée di jàppale askan wi, war na mën a gëstu. Deuxième chose, médicament, ñëpp xam nañ ne dafa nekk jafe-jafe, problème la, xaalis a koy génne, te suñu structure yi en général li muy génne bariwul. Ticket ay modicité la, ah bon, xam nañ prix yi ni muy demee. Donc à la fin du mois soo defee situation, tu te retrouves avec presque rien du tout. Soo fayee sa personnel jeexal nga xaalis tak. Lan ngay def? Da ngay colmater gauche droite pour am ay médicaments. Fonds de dotation yoo xam ne nu ñu koy tuddee noonu, nga xam ne au moins danañ ci mën a bénéficier wu, wala appui bu mu doon def en médicament, nga xam ne da nga ñëw ñu wàcceel la valeur 2 millions valeur 1 million et poussière. Vraiment loolu dafay suqaliwaat structure, day tax période boobu la mu naroon jëndee ay médicaments mu garder ko, def ko ci personnel wala def ko ci réfection wu si kii am postam, wala jënd ko ay médicaments wala ay matériel. Donc franchement appui boobu noonu su ñëwoon dina baax trop. Collaboration entre la commune ak ñu ngi koy ubbi suñu bunt nag, danañ ko seeti tamit incha Allah, mais bëgg nañu vraiment suñu ko gisee mu jàppale ñu si loolu noonu.